Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Comme niñ ko defee ci mbooleem buntu kër njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridina, noonu lañ ko defee fii fi Njaareem ci kër Sëñ Amdi Khady Fall, muy ndog yi nga xamante ne bii ñu ngi koy togg di ko yut ko fi nekkal Serigne Touba. Waaye itam ngeen xam ne moom alxames bu jot incha allahu daanaka rek su ngoon gi jotee ci la ñuy tàmbali liggéey bi jëmale suba ak àjjuma gi. Moo tax nag ñu ñëw fii ci Njaareem, ñëw ci alxames ji ci guddi gi ngir fas yéene teewe si liggéey bu am solo bi nga xam ni ñu ngi koy def, muy nag yi ak gàtt yi nga xam ne ñu ngi koy defar ci guddi gi, ñëw teewe ci liggéey bi. Waaye xam ngeen ne te àjjuma noonu lañ ko fas yéene yendoo ba ngoon jot, ñu àndandoo jébbali ko ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba muy Cheikh Sidil Mokhtar. Ñu ngi feggoog na sunu mbokkum taalibe, sunu wëlëre Serigne Aline Badara Ndim. Serigne Aline Badara Ndim, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Mamour Ndaw Baye Fall. Ni nga ko waxee kon fii si Njaareem, kër Serigne Amdi Khady Fall moom Cheikh Chérif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall moom sëñ Amdi Khady Fall borom noppeeg jëf niñ ko xamee bu baax a baax. Muy jàmbaar nag ni nga xamante ni nga ko waxee moom la buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp di taxawee weer wu tedd wi di weeru koor wi. Ñoom xam nga ni tey la seen ñetteelu ajjuma, tey di kon alxames si guddi gi nga xamante ne ëllëg si ajjuma gi di yemook ñeenti fan si weeru juillet atum 2015, bis bi nga xamante ni kon moom ñoom la moom la leen maam Cheikh Ibrahima Fall tànnal ngir ñuy toggi ndogu di ko yóbbu kër Serigne Touba Khadim Rasoul Cheikh Sidi Mokhtar, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Waaye te sëñ Mamour, ni nga ko waxee, gis nga rek guddi gi nii la ñuy lewatal gàtt yi, la ñuy lewatal sax nag yi, mu doon ay nag yu mucc ayib, ndaxte gis nañ fi ay nagu hollandais yoo xamante ni ni ngeen ko gisee yéen si film bi, nagu hollandais yoo xamante ni njëg yi day dem ba 1 million ak 1 million lu teg, ndax dégg nañ fi sànq rek boo xamante ni si ñu bokkoon si ñi demoon kon seeti yooyu wuti ju ñooy na nag nee nañu am na bum ñu joxoñ ni ñu 1 125 000 lañ ko jëndee.
Defe naa ku teew fi na da nga xam ne kii moom dencalu dara ëllëg, lim am lépp jox na ko Cheikh Ibrahima Fall. Waaye maamam nag noonu la defee woon, moom noonu la doon doxee. Cheikh Ibrahima Fall lim amoon lépp jox na ko Sëñ Touba, ndax Cheikh Ibrahima banque Sëriñ Touba la woon. Waaye ku teew tey jii fii da nga xam ne sëtam bii moom muy Sëñ Amdi Fall moom doon na ko ci loolu, ndax du denc dara. Dégg nga Baye Adama Sarr na mu ko waxee ko ci jotaay bi, nee na moom du neexal kenn, nooy def ba am yàlla rek la lay wax. Te defe naa ku teew fii moom xam ne nag yi moom ñi ko joxe xam nañ ne ñii moom deseetuñ dara. Te defe naa sëñ naa leen.
Waaw Fall, waxuma la dara, waaye xam nga ni waxuma la nag yi, waaye gis nga conteneur ginaar bi suñu ginnaaw di ginaar yoo xamee ni it lépp rek xon fu xéewal lu xéewal gën a mën a xéewalee rek gën a mën a ñoŋee it moom la ñuy dajale rek di ko yóbbu kon kër Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké mi Serigne Touba, yàlla na suñu borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér. Waaye sëñ Mamour, kër gi soo fi duggee li lay njëkk a yéem mooy nu ngi koy jégalu si kàddu yi, muy yar wi ak teggin bi, waaye organisation bi ak dégg ndigal, fonk kilifteef bi nga xamante ni mooy dox si biir kër gi. Te loolu yaakaar naa ni sëñ Mamour xam nga si dara.
Waaw, jërëjëf sëñ Aline Badara, loolu moom danaa ci mën a wax lu bëree bëri sax, xam naa ci tënk, ndax fii moom dañoo ñoom da di seeni mbir yëpp dafa nekk ci organisation boo xam ne ku fi nekk di ànd ak ñoom di liggéey doo ko génn. Ndax xam nga ne biñ ne dañ noonu ku dul Baye Moustapha Seck bu mu fi jël kàddu, doo fi dajeeg jigéen di ko laaj mbaa ngay dajeeg keneen di ko laaj bam ñi ma laa wax lenn lu mu lay wax naan awma ci ndigal. Ñu bëri sax bu lañ joxee kàddu dañ naan wax loo wuñ ma, dañ maa jëfloo. Loolu nag sëriñ bi moo leen ci tàggat, ndax xam nga ne sëñ Amdi da ngay seet Daaru Bayre rek bañ fa demee bu yàggul, gis nga mbooleem rakkam yëpp ak njabootam yëpp fa lañ nekk ak moom ci liggéey ba. Li gën a doy kéem daan Seydina Aline mooy am ci kenn koo xam ne May na la sax nga génn mel ne comme ndog yi ñu ngi koy waajal, xam nga weeru koor bu ñu koy waajal gis nga kilifa yi ba dañuy génn di wuti ndog yi di laaj ji ay kumte. Waaye li gën a yéem ci moom mooy bañ fa demee ñëpp fa lañ leen fekk, la ko dalee ci njabootam, rakkam yi ñu xam yëpp fa lañ leen fekk.
Jërëjëf. Kon mu mel ni xam naa ni liggéey bi day wéy rek incha allah bu ñu xëyee ëllëg leneen li nga xamante ni moo jëmaat si liggéey bi ba keroog ñuy rangale bool yi di jébbale ji ndogu bi incha allah dara du leen si rëcc. Yéen ñi nga xamante ni yéenay téléspectateurs yu Jazboul Mouride, rawatina yu téléspectateurs yu Lamp Fall TV, ñu fas yéene ko ànd ak yéen diirub weeru koor gi, ànd ak sunu caméraman moom mi nga xam mooy sunu réalisateur di Serigne Cheikh Mbacke Samb, di ko jaajëfal bu baax a baax si liggéey bi ak Pastef bi moom it de Serigne Touba rek lay xeeñ sëñ Mamour.
Jërëjëf sëñ Aline Badara. Kon xam naa dañuy ànd ak sax kenn ci kilifa yi ki ñu fi fekk, Baye Moustapha Seck Baye Fall, su ko defee mu ànd ak noonu nag leeral nu liggéey bi ni muy demee, ñu dellusiwaat. Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme niñ leen ko waxee léegi rek, ginnaaw bi nga xamante ne bii nag ñëw nañ fii ci kër Sëriñ Amdi Khady Fall ci Njaareem ngir ndog yu am solo yi nga xam ne moom lay togg di ko yut kii fi nekkal Serigne Touba. Biñ dikkee nag ñu boole ñekk kenn ci jëwrin yi nga xam ne mooy rek kàddu gi fii ci kër gi. Defe naa duñ ko présenté kenn, muy sunu Baye Moustapha Seck Baye Fall. Kon Baye Moustapha Seck Baye Fall moom la ñu sëriñ bi booleel ngir mu war a yëkkati ay kàddu jëmale ko ci liggéey bi, waaye yëkkati ay kàddu itam jëmale ko ci mbokki taalibe yi, waaye tamit jëmale ko ci ni nga xam ne noonu la ndog yi di doxee. Kon ñu bàyyee ak kàddu gi ak sunu wayjur Baye Moustapha Seck Baye Fall.
Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Liggéey bi nag niñ ko xamee rek fii ci Njaaréem la borom Touba sant maam si Ibrahima Fall liggéeyam ndogu yii, ndax lu ko jiitu bi maam si Ibrahima Fall nekkee Thiès ba lijjanti lijjanteem bu rëy ba gouverneur général Afrique francophone de la VF indil ko borom Touba fii ci Njaaréem 1912, ca la maam si Ibrahima Fall doon togg añ yama daan togge Thiès di ko sëf ci saxaar ga ñu wax régulier, ñu di ko indi Njaaréem. Waaye loolu nag ay añ la, ndax booba maam si Ibrahima Fall jàpp na ni añub kër borom Touba moo ko war a togg di ko indi, mu di ko togg bis bu nekk, ñu di ko sëf ci saxaar goo gile muy régulier di ko indi fii ci Njaaréem. Di ko def ba 1916 maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina bàyyi ko Thiès ñëw Njaaréem fekk si borom Touba Xaadimu Rasul. Bi mu ñëwee sanc fi ñaari kër, tudde génn kër gi Màkkatal Mukarram, mooy kër gi ci sunu Ndijoor ci sow kër gi nu nekk, muy kër Seex, ñu doon wax Màkka loy loy, Màkkatal mu karam la ko maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina tudde. Sëñ ci kër gii nu nekk tey tudde ko Madinatu Munawara 1916, rëdd fi jàkka, muy jàkka ji dox ci diggante kër Sëriñ Assane Fall gi ak kër Sëriñ Ablaye Fall Ndar. Jàkka jooju nag ju am taarix la, ndax ci ndigalul borom Touba la ko rëdd, ndax bi nga xamante ni ñëw na fii sënc Makkatal Mukarram, mooy Makka loy loy, sënc fii Madinatu Munawara, rëdd fi jàkka ji, dem fee ca bëj gànnaaram rëdd fa ay armeel. Borom Tuubaa Xaadimu Rasuul da ko jox ñetti àndaari suuf, nga xam ni ñetti àndaari suuf soo ko doon peese dañ naan mat na 5 kilo suuf mbaa 6 kilo suuf. Àndaari suuf ju nekk ñu ëmb ko ci kaala, jël jenn àndaari suuf ji def ko fii, rëdd fi jàkka ji, muy jàkka ji ñu jàkkaar lool. Jël jenn àndaari suuf ji def ko fee, rëdd fa armeel ya, dafa denc néew yi. Dem fee ca këram ba muy wax Màkkatal Mukarram, def fa jenn àndaar suuf ji. Noonu la sañce ñaari dëkk yooyu, muy ñaari dëkk àdduna yi ak dëkk barsàq bee da armeel la. Bi mu rëddee jàkk ji fii nag, fii ñu doon filmer sànq te ngeen gis bi sëñ bi jógee ànd ak mbooloo mi dem fa, muy gétt gi nag yi nekk, magum taalibe mi fi nekkan ñu di ko wax Baye Modou Gaye, doom la ci maam Modou Gaye Maaro. 1975 76 bi ñuy liggéey kër sëñ Assane Fall gii la wax ak man fii ci këram gee. Moom Baye Modou Gaye danaan yor ab dokk, ndax benn tànk bi dafa amal loolu ñu sunguf, tànk ba daal bank. Moom Baye Modou Gaye ne ma: Moustapha, ma ne ko Fall, mu ne ma saa maam Cheikh kat mos na noo woo nu ñëw, ma wax ne doom seen maam Ibrahima mii ko fi yàgg la, ndax seen maam Ibrahima mii liggéey na fi Makka jàkka joo xam ni at ba at lañ ko julli, liggéey fi Njaaréem jàkka joo xam ni at ba at lañ ko julli, muy jàkka ji ko borom Tuubaa joxoon àndaay suuf ji mu def ko fi. Nee daal di jël benn loxo bu dóor ci moroom ja ni seen maam Ibrahima mii ka doom sama loxo bii liggéey na ca Kaaba ak Màkka ga. Loolu dal di dëppoog li Alxuraan di wax naan: wa is yarfaw Ibrahimu xawaida minal bayti wa Ismailu rabbana taqabal minna innaka anta samiul alimun. Kon nanu xam ni maam Ibrahima xalilullahi male mooy maam Ibrahima Aboori Jaal mii nu àndal. Bi mu ñëwee nag 1916 mu wéyale di togg añ yamu daan togg ca kees, di ko sëf ci saxaaru régale, ñu di ko indi njaareem. Ba añ bi mu ci mujj yëg, sëñ Tayba Ñang doomam moo ma wax ni ma saa baay di suñu sëñ Tayba siyaar si na maam Cheikh Ibrahima Fall, muy booba nag muy fii ci Madinatu Munawara, ndax ba mu sañcee ba mu rëddee këru Makkatal Mukarram, rëdd këru Madinatu Munawara, Madinatu Munawara gii nu nekk tey jii fi la jëkk dëkk, ba peste bi moo ko fi jëlee, mu dem ca kër ga ñuy wax Makkatal Mukarram ci ndigalu borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon ca njëlbéen ga la 1916 ba 17 mooy togg añ yooyu di ko jox borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ba nga xamante ni sëñ Tayba nuyu na ko, mu toog di waxtaan ak moom Tayba, sëriñ ma ne Faal, ah mbaa jàmm daal ngeen? Mu ne jàmm rek. Sëñ Tayba ñang di taalibu maam Saliou Fall, rakkam ju baax ja. Mu ne ko sëriñ, mu ne ko Faal, mu ne ko ah sëriñ, añi sëñ Bàmba yi dey mi ngi bëgg a naaj, mi ngi bëgg a naaj de.
Te amaguma ndawal gu ci jëm. Mun ka naañ na kay Faal. Nis kiis mu am benn waay bu wommat gëléem ba jub mbooloo mi, daal di yësal gëléem gi, jël nos bi teg, dindi kaala ga ma yoroon, summi daal di woggante ya ma yoroon, daal di ñëw sukk nuyu maam si Ibrahima Fall Baabu Muridiina. Saam see ne ko a doom lu doon say tànk? Mu ne ko man de Fall dama yoroon gëléem di ko jaay, gis mbooloo mi nag nga toog, ma ni naa la ñëw siyaara te dem jaayi sama gëléem. Mun ko ah man di bëgg naa ndawal, looy jaayi gëléem gi? Mu ne ko 30 dërëm. Boobu gëléem 30 dërëm gu tukkal moom lay jar. Gëléem yi nga xam ne dañu koy jaay fi mu ne nii 100 000, boobu gi gën a rëy 30 dërëm lay jar. Mu ne ko 30 laa koy jaaye. Mu ne ko ah yoruma njëg léegi de, ndax wóolu nga ma? Mu ne ko waaw waaw Faal. Mu ne ko ah boo ma wóoloo day man nga ma koo lebal. Mu ne ko wóolu naa la. Mu ne ko toogal. Mu toog. Mu daal di yebal mbooloo ñu dem rëx gëléem ga. Gëléem duñ ko ren, dañ koy rëx, moom lañ koy defaree. Ñu defar gëléem ga, fees gëléem gi, toj gëléem gi, daal di taal añ yi, togg gëléem gi ba mu ñor, ñu yenn ko yit ko borom Tuuba Xaadimu Rasuul fii ci kër gu mag. Ba añ yi jógee nag ba dem, nii ko sëñ Amdi Xadi Faal defe ci ndogu yi, magam yëpp di ko ni defee, rakam yëpp di ko ni defee ci ndogu yi. Ba añ yi demee ba noppi nag, saamam Sira Faal daal di génn siège bi toog, muy toogu bi, mbooloo mi wër ko tàmbalee siyaara, kenn ku nekk di indi li nga am. Borom gëléem gi toog rek, ku ñëw mu nuyoo yow, jàmmanteeg yow, mbaa jàmm daal ngeenam? Ñu ne jàmm rek Faal. Suñu ko dee nuyu ba loxo bi fees ci xaalisu ngordu bi ñu koy nuyoo, mu ne ana borom gëléem gi? Mu ne maa ngi nii Faal. Mu ne ko am. Buy nuyoo ba loxo bi fees, mu ne ana borom gëléem gi? Mu ne maa ngi nii. Mu ne ko am. Di ko def ba borom gëléem gi yëg ni li ma yor ci xaalis ëpp na 300 dërëm, te boobu 30 dërëm da doon jaay gëléemam, kon am na lu ëpp njëgu 10 gëléem yi ma doon jaay. Mu dem ba yàgg moom borom gëléem gi amatul yaakaar ak kóoluteef ci ni bu maam ci Ibrahima Fall demee ndax dongo yi deeñu ko dab nangu alal jëm déet. Mu jikk ba rek mu ni diit diit daal di batu, daal di ni mes. Saam si la Fall di nuyoo ba loxo bi feesati, mu ne ana borom gëléem gi? Àll ni seen ndaw. Mu ne ana borom gëléem gi? Àll ni seen ndaw. Ñun ka daa mel daa dem de Faal. Mu ne hee, su fi nekkan fii ba jant bi so, lu ñu ma jox ma jox ko ko, ndax moo ma wóolu ba lebal ma ndawal gi ma def ci añu sëñ Bamba bi doom. Ca loolu fo loolee nag, gannaaw loolu la ko baax ki woolu maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Ba muy dem mu ànd ak mbooloo, fii itam la jóge ci kër gi ñuy wax Madinatul Munawara. Mbooloo ma mu àndalan dinaa ci wax ñett. Sëñ Massamba Ndiaye wàqi ci ca la bokk, sëñ Yaara Mbay ci ca la bokk, sëñ Modou Lo Cheikh Seef ca la bokk. Muy mbooloo moo xamante ni fa tabarakallaahu ànd ak kàngam. Ah, ba nga xamante ni ñëw na ci ko baax ki, ku baax ki ni ko Ibra Faal, mu ne Mbàkke, mu ni ko ëllëg damay am aw gan, bëgg nga toggal leen ay reer. Daal ni jéeyi loxo yi noonu sëñ si Ahmadou Mbàkke daan def nag, moom danaa jéeyi loxo yi rek, ku baax saam ci Faal taal rek mu tif ni mu jóg. Ba mu jógee ba génn suufus kër gu mag, ba dëgg ma suufus Madinatu Munawwara génnu nekk, daal ni gisub taxaw ne Masamba Njaay, ma ne Faal, sa Njaay Roqaya kàngamam ko baax gàtt mu nga ca. Masamba Njaay, ma ne Faal, mu ne lu ko baax ki wax, mu ne ko laaj ko yaaram. Foofoot li ma ciy leeral mooy saa su ne da ngay dégg ñu ni Sëriñ Tuubaa su ma saa wax ak maam si Ibrahima Fall day laajaat li mu wax, te nun dongo yii ku ci wéet ak sa kilifa, boo sa kilifa waxee dara, wax ja dina la ñor ñor goo xam ne di nga ko diglu diglu win woo xam ne boo génnee dootoo ko laajaat kenn. Te borom Tuubaa ni mu ñoree woon maam si Ibrahima Fall, kenn ñoreetu ni kenn.
Ak leeral da ca am. Ku baax ki day jëmm joo xamante ni su daa wax lépp lu Yàlla bind day riir, ruu yi nit ñi, ruu yi jinne yi, ruu yi malaaka yi, arasa kursiyu, ajjana ak sawara, lépp day ànd di yëngu, mel ni buyin boobu nga xamante ni daa wàcc ba jubla di riir ni muy riire. Borom Tuubaa Xaadimu Rasuul su daan wax noonu lay riire ci noppi maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax yëngub mboolem lu Yàlla bind borom maam Cheikh Ibrahima Fall noonu lay déggee riirub loolu yi Yàlla bind te mu yëngu. Moo tax nag du mën a dégg araf yi génne ci kàddu ku baax kii di borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Moo tax wax ne doom, li tax ma koy laaj yéen ñi nga xamante ni yëngub lu Yàlla bind, bu Sëñ Tuubaa sama Sëñ Bàmba sama sang bi wax day yëngu, yéen ñi ko lu dégg di ngeen dégg li ko baax ki wax. Moo tax ma di ko laajaat. Moo tax ba mu génnee nag ne ma Samba Njaay, mu ni Faal, mu ne ko lu ko baax ki wax, mu ne ko laaj ko yaaram, mu ne yaaram, mu ne ko Faal, mu ne ko lu ko baax ki wax, mu ne ko baax ki dafa wax ni ëllëg day am aw gan te bëgg nga toggal leen ay reer. Mu ne yaaram, mu ne ko Faal, mu ne ko bindal ma tànk. Sëñ yaaram mbay daal di sëgg bind tànk, tànk daal di doon taa tombe ak keef. Mu ne ko adat ko, muy lim ko. Sëñ yaaram mbay ne ko taa tombe gi di 400 la, keef gi 20 la. Saam se ne ko muy 420. Mu ne ko waaw, mu ne ko ëpp na doom, wàññi ko te bindal ma tànk. Sëñ yaaram mbay far taa tombe gi daal di bind taa tànk, wala di ko wax taati daroo. Mu ne ko taa tànk gi ñaata la? Sëñ yaaram ne ko taa tànk gi 9 la, keef gi 20. Mu ne ko muy 29. Mu ne ko waaw. Mu ne ko hee yaaram, mu ne ko Faal. Mu ne ko tey la 29 fan ci soxbaan. Soxbaan nag mooy aw baraxlu. Suba la Ramadaan di teru, te loolu digg bëccëg la. Moo tax sëñ Abdu Lahat waxan moo dox diggante borom Tuuba ak maam si Ibrahima Fall Babul Muridiina. Sëñ Abdu Lahat danoon Sëriñ Tuuba danoon maa ngi dem bàyyi leen ak seen coowul weer. Man mi nga xamante ni su soobaan di dem damay tàggu, bu Ramadaan di ñëw damay nuyu, maa ngi dem nag bàyyi leen ak seen coowul weer. Waaye nag bu boobaa na ngeen jàpp ci taafeer mbaa fanweer de wo bu Ramadaan bu soobaan amee fanweer, amee 29, su ngeen ko gisee wóor leen, su ngeen ko gisul matal leen fanweer.
Waaw waaw. Ñun kay ay ma yàgga baax.